International. Sénéinfo International.
Internet yi teewlu seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey dimanche di 18 octobre 2020. Dañ koy tàmbalee xibaaru biir réew mi. Ousmane Sonko nag, gannaaw bi nga xamee ne kon mu ngi tuumaal gouvernement bu Sénégal ne daal ñoom dañoo jaay ay anciens immeubles yoo xam ne kon seeni service dañ ko délocaliser fële ca Diamniadio, ak itam tuumaal yi nga xam ne mu ngi leen koy tuumaal ci mbirum Terme Sud bi. Kon gannaaw bi mu amalee loolu ba pare, kon dafa def ñaari lettres yoo xam ne daal kon da koo bind, muy ñaari série de questions, muy ay questions yoo xam ne kon daf ko bind daal déposé ko fële ci Assemblée nationale ngir daal di laaj nguur gi ngir ñu indi ay leeral ci mbir moomule. Moom nag nee na bu ñu sukkandikoo sax ci disposition yu article 192 ak règlement intérieur bu Assemblée nationale, nee na gouvernement bi ñoom fi mu nekk ni sax ñoom dinañ tontu daal lu fii ak un mois daal ci obligatoirement dañoo war a tontu kon ci yooyu le question. Ousmane Sonko nag mu ngi wax lii ci page Facebook am bi nga xam ne sax dis kon partagé na fa sax lii di document yooyu nga xam ne kon moom la jébbal Assemblée nationale. Ministre bu économie, plan ak coopération di Amadou Hott, moom nag gannaaw bi nga xamee ne kon ñaawlu na kàddu yi nga xam ne lii di député Aliou Dembourou Sow amaloon na ko, moom nag nee na moom daal day woo kii di kon Aliou Dembourou Sow, nee na da koy woo ngir daal mu jéggalu Sénégalais yi. Moom nag nee na ku xam Aliou Dembourou Sow sax nga xam ne kon yaakaar na ne kon moom wax yooyu nga xam ne waxoon na ko, kon yaakaar na ne kii di Aliou Dembourou Sow sax, kii di Aliou Dembourou Sow kon mu ngi koy nee na kon moom jàpp na ne sax wax yi nga xam ne Aliou Dembourou Sow waxoon na ko mu ngi koy rëccu, te it kon mu ngi koy woo daal ngir mu jéggalu lii di Sénégalais yi. Bu ñu fàttalikoo nag kon kooku di député Aliou Dembourou Sow, lu yàggul dara rek dafa def benn déclaration ci ab vidéo boo xam ne sax dañ ko partagé largement ci réseaux sociaux yi. Ci biir déclaration boobu nag moom day woo mbokku pëlëm yi ngir daal ñu défendre lii di candidature trois, lii di candidature kon lii di troisième candidature Macky Sall, bu ko jëree sax kon ñu jël ay jaas yi ngir défendre boobule candidature. Lu toll ci 23 ci ay candidats yoo xam ne kon dañ doon dem ci immigration clandestine, ñoom nag nga xam ne sax ab mineur bu am 14 ans bokk na si ñoom nag lañ teg loxo. Ñoom lañ teg loxo kon fële ca Kébémer. Ñu ko amal nag mooy brigade gendarmerie bu Kébémer. Ñoom nag ñu ngi leen jàpp ci guddik 15 jàpp 16 octobre foofule ca Kébémer. Ki ko xam ne nag moom mooy capitaine Abdoulaye Ba. Nee na sax ab opération boo xam ne ñoom ñooñu lee kon gendarmerie ñoo ko doon amal lëkkaloog ci waa GIGN, muy groupe d'intervention de la gendarmerie nationale. Kon ci ñoom ñoo bokkoon daal di amal ab opération. Ñoo ngi daal kon ñu ngi leen jàppee ci zone Lompul, fu ñuy wax Lompul, kon Lompul sur Mer lañ leen fa jàppee. Kon ñu toll ci 23 doomu Sénégal yoo xam ne kon dañoo jëloon mbëkk mi daal fas yéene dem fële ca Espagne. Bu ñu paree Sénégal, dañuy dem kon ci Afrique. Afrique nag précisément ci réewu Guinée, nga xam ne kon bésub dimanche bi tey la ñu war a tabb seen njiitu réew bu bees. Nag lu toll ci 5 million ci ay Guinéens kon woo nañ leen daal ñu dem ci urne yi ngir, comme ni ma leen ko waxee léegi, tabb seen président bu bees. Ñaar ñi ci gën a fës nag mooy président sortant bi nga xam ne mooy Alpha Condé, nga xam ne moom sax candidat à sa propre succession, maanaam day yóotu benn troisième mandat gannaaw bi nga xam ne kon modifié woon na constitution ba loolu indi woon fa sax coow lu bëri foofu la ca Guinée. Comme moom Alpha Condé, principal opposant Cellou Dalein Diallo la. Cellou Dalein Diallo nag ancien premier ministre la woon foofu ca Guinée, moom nag mooy candidat am. Alpha Condé nag mi nga xam ne kon day yóotu troisième mandat, mu ngi am 82 ans. Cellou Dalein Diallo mi nga xam ne it mooy principal opposant am na 68 ans. Bu ñu xoolee nag limu candidat yi nga xam ne yëpp kon ñoom ñoo bëgg a jiite Guinée, ñu ngi toll ci 12 candidats, ay góor ak jigéen. Ca Côte d'Ivoire itam nga xam ne dañ fay waajal élection présidentielle le 31 octobre, foofu tam ñu ngi fa nemmeeku daal ay tension ba léegi, ay tension yoo xam ne kon campagne, ay tension kon gannaaw bi nga xamee ne kon ñu ngi dëgmal élection présidentielle ba foofu la ca Côte d'Ivoire, nga xam ne sax campagne électorale bi kon ubbi na. Li ñu fa nemmeeku daal mooy opposant bi nga xam ne ñu ngi koy woowee Affi N'Guessan, gannaaw bi nga xamee ne moom dafa woote woon daal ab désobéissance civile, maanaam woon nit ñi daal ne nañ jóg lànk ngir li nga xam ne kon Alassane Dramane Ouattara mu ngi bëgg a bokk ci troisième mandat. Gannaaw bi mu wootee désobéissance civile boobu daal, ab këram ay defkatu ñaawteef kon ñoo dem daal attaqué këram ba lakk ko. Muy mbir moo xam ne nag kii di Guillaume Soro daf ko ñaawlu bu baax a baax a baax. Guillaume Soro nee na daal kon ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ay milice te nga xam ne kon daal ñoom Alassane Dramane Ouattara muy def ko ñaawteef yoo xam ne Guillaume Soro nee na Alassane Dramane Ouattara la ñuy liggéeyal, nee na ñoom daal ñëw nañ defati seen mbir mu ñaaw.
Dañ koy tëjeeg sport ak lii di Confédération africaine de football di CAF, nga xam ne kon fixé na datu troisième ak quatrième journée bu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2022. Sénégal nag mu ngi ci groupe I bi, moom nag war na jàmmarloo ak Guinée Bissau ci ab double rencontre. Première rencontre bi kon ñu ngi ko war a amal fii ci Sénégal le 11 novembre. Ñu war ko amal kon fële ca stade Lat Dior bu Thiès. Ñu ngi ko war a amal nag kon à 16h temps universel. Ab trio arbitral gabonais nag ñoom ñoo ko war a arbitré. Buñ ci tegee 4 fan nag kon ñii di waa kon Guinée war nañ ñëw, waa Guinée Bissau kon ñoom ñoo non kii di Sénégal kon moo war a dem fekk Guinée Bissau kon muy match retour bi kon ñu ngi ko war a amal le 15 novembre. Ñu ngi ko war a amal kon 13h temps universel. Kon Sénégal moo war a dem fekki Guinée Bissau. Ñuy fàttali rek ne kon waa gaynde yu Sénégal yi, bu fekkee ñoom gagné nañ ñaari match yooyu, bi ñu ko gagné ba am 6 points, kon daal dañuy qualifié. Ñu jàpp ne kon moom ñoom dinañ football lii di Coupe d'Afrique bii ñu dëgmal. Lii ñu tey xibaar rafet seen.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.